كون لي اليوم نذرا عسى مولاي والتزي في العتبى
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar bu baax. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Sëñ Amdi Modou Mbenda. Day mel ne bis bi nga xam ne moom la daayira Wakana Haqqan Facebook doon waajal muy bisub ziar, bis bi nga xam ne moom la ñu war a ziar ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di tey ji dimanche le 26 juin, ñu war ko fekk fii ci Touba Daaru Minnan. Mel na ni yéen a gis mbokki taalibe yi nii ànd jëm kër sëriñ ba. Kon xam naa bu ngeen ñu toppee rek, incha Allah, lépp loo xam ne moom moo fi am, incha Allah, ci ziar beeg lu ci aju lépp, incha Allah, des na leen ko wan. Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu suñ caméraman sëñ Omar Touré, sëñ Mamour Diop ñi ñu àndal, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ngeen topp ñu gën a abonné, di gën a j'aime, di gën a partager liggéey bi mu gën a yaatu. Kon xam naa incha Allah bu ngeen toppee lépp luy am ci ziar bi ak lu ci aju rek dinañ leen ko wan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sant ko ñëw fekk si leen fii, yéen ñi nga xam tey yéenay dalal gan ñi. Ñu bëgg a xam naka rek ngeen waajalee ziar bi, ndax mbooloo mi bari na lool.
Waaw, tubaarkàlla, sëñ Xaadim, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp te di leen siyaar bu baax, de rafetlu bu baax a baax taxawaayu mbokk taalibe yëpp. Wax dëgg Yàlla, manko giñ manko ba dajaloo ñoom ñëpp ñëw, kawe na suñ njort lool. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ñaan li tax ñu def ko it, suñ borom boole ñu ko nangul ci barkeb sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, am na solo lool, liñ ci foogoon lépp it ràmm na ko. Ñoo ngi ñaan ñu àggale ko ci jàmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te lépp luñ ciy dàkket ci ngërëmul sëriñ bi, ñu mën cee dajeek moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye wax dëgg am na solo lool, soññaan nañ ñu bu baax a baax, wane nañu ñun ñëpp rek ñoo bokk luñ bëgg, moo ñoo bokk lu ñu tax a jóg. Kon nag nañ gën a yokkaat pas-pas bi ak pasteef bi ngir liñ bëgg mu dox bu baax. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, lii moom am na solo lool, tubaarkàlla.
Cheikh, day mel ni daara ji ci gox yi ni mu fasantikoo, dajale mbooloo mu toll nii yombut. Ginnaaw bu daje bi jàllee it, day mel ne daje bi daa am lu ko nas ba mu yegg si fii. Ban soññee ngay amal ngir ñuy mën a maam nosu gi war ak daje yi war a mën a tax bu ñu yegsee fii mu gën a ñoŋ? Ban soññee nga ciy def ngir mbokk yi gën ko bàyyi?
Waaw, soññe boobu li ma ci yow soññe, maa ngi ciy soññ sama bopp, ndax lépp lu ñuy soññee rek day fekk nga jiitu ca ba noppi. Ginnaaw bi ma ci jiitoo ba noppi, ñu soññoo yokkoo diisoo gi, ndax boo gisee nii xam nga ne du luñ tabax ci benn fan, du luñ tabax ci ñaari fan. Waaw, pësteef bu mag a koy taxawal ak jàpp bu wér te bàyyi mooy tax lii am. Kon nag ñu ngi ciy soññaat suñ bopp, di soññaat ñu gën di diisoo mbooleem ñi nga xamante ni ñoo bokk nekk ci gox goxaan yi, ñuy gën di waxtaan. Bu ko defee li nga xamante ni bëgg nañ ko ba fañ bëgg a àgg, ñu mën faa àgg ci barkeb Serigne Touba. Waaye lii lépp rek misaal la moo xamante ni wane na ne ñoo ngi ci yoon, ñoo ngi ci yoon. Yoon nag boo ci nekkee daa am loo xamante ni moom ci ngay jàpp ngir mën a dox dem, mooy pësteef ak pas-pas, ba noppi xam li la tax a jóg lu mu doon, nga jàpp ko bu wér te bañ ko booleeg lenn nit. Loolu buñ ko defee rek, liñ bëgg lépp danañ ko am. Waaw, liñ bëgg lépp danañ ko am, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi ñaan suñu borom boole ñu jàppandalal lépp rek ba niñ ko bëggee ñu defee ko noonu ci barkeb Serigne Touba. Di sant jëwrin bu baax moom it ci taxawaay bu am solo bi, di sant mboolem membre yi daara Wakana Haqqan gépp rek, ndax lii moom wax dëgg Yàlla pas-pas dëgg la, pas-pas dëgg la, te feeñ na ci bu baax a baax. Ku ci nekk jël nga yëw mbir mi def ko ne sa yëfi bopp, te loolu rek mooy doxal mbir. Waaw, loolu rek mooy doxal mbir. Kon nag ñoo ngi ñaan lépp mu àgg ci barke borom Touba, ñu àgg ci sëriñ bi, mu ñaanal ñu li ñu tax a jóg lépp it mu nangul ñu ko ci barke Serigne Touba. Waaw, barke Serigne Touba. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf Serigne Cheikh, ñi ngi sant baax di gërëm, di ñaan Yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp. Kon sëñ Omar, ñu jàll ci yeneen mbokki taalibe incha Allah. Ok, mbokki taalibe yi, ñoo ngi ziaraat bu baax. Day mel ni ñi ngi taxaw ak suñu jëwriñ sëñ Abibou Darame, di jëwriñu Touba Mbengeen ak mbokk yi ñu àndal ñëpp. Sëñ Abib, ñu ngi lay nuyu di lay ziar. Gis nañ ni mbokk yi ñëw nañ, ñëwin wu am doole, mooy mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci tund Mbengeen ak li ko wër yëpp. Ñu bëgg xam rek ban yëg-yëg ngeen am ak nan ngeen waajee ba yegg si ak mbooloom bari mi nga xam ne andi ngeen ko.
Bisimilah, waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay dellu nuyu bu baax tey nuyu mbooleem kuy dégg suñu kàddu rek. Xanaa di sant Yàlla bu baax a baax rek ci liggéey bi xam ne Yàlla boole ñu ko, boole nañu ko boobu léegi ñu ànd ko yéen. Wax dëgg Yàlla tamit lépp rafet lool. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yéeg bi ñu ci am mooy sant Yàlla bu baax a baax, xol bu féex lool wax dëgg Yàlla, ndax maanaam ànd ak ni di liggéey ba bi sonko war a jëbale ñëw. Wax dëgg Yàlla dañu sant Yàlla bu baax. Waajtaay bi yëpp Yàlla am ci benn coono, wax dëgg am ci benn coono, ndax yëg-yëg bu ko bi ñu ci am. Maa di sant Yàlla bu baax a baax ñu ko fekkeloo, ñaan su borom may ñu fi fekke ko xeet yu bari, te liggéey bi lépp luñ ci def ak luñ ci yéene, Yàlla ñu ko suñu Tuubaa nangu, defal ñu ko barke Alxuraan.
Sëñ Abibu, day mel ni Mbengeen doon nañ waaj ziar bu baax, doon nañ ko bàyyi xel. Tey seen teewaay wane na ko, muy góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ji, kenn desul. Ndeysaan, day mel ni daal yàkkamti woon nañ ziar bi.
Waaw, sëñ Xaadim, yàkkamti woon nañ ko lool, wax dëgg Yàlla, yàkkamti woon nañ ko lool, ndax dañ ko daan jàmbat lu bari. Waaye nag alhamdulilah, xam naa tey rek suñu borom dogal. Moo tax ñëpp wàññi, wax dëgg Yàlla. Moo tax sant nañ ci Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla, ñëpp ñëw nañ, góor Yàlla yi ak soxna yi. Ñoom ñëpp ñu wax dëgg Yàlla ànd ak mbégte kontaante. Waaw, ñi ñaan suñu borom daal lépp lu ñu ci sant daal, Yàlla na Yàlla defal lu ko suñu jot ñëpp. Barke Alxuraan.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Yàlla na suñ borom yàggale ci kanamu njaboot gi. Ba li ngeen ci yéene lépp ngeen def ko nu mu leen soobee, barke Sëñ Tuubaa. Ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi, ñu yàgg fee ñëw te yàgg ko fee fekk. Nangu ñu suñu liggéey, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ. Ok, bisimilah, ba tey rek ci kenn ci jëwriñ yi, Serigne Fadilou Kane Taalif. Day mel ni moom daa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor communication bu Touba. Serigne Fall, day mel ni woote bi moom jàll na, ndax nit ñi wuy si nañ bu baax a baax. Ban méthode ngeen doon utiliser ak naka ngeen taxawoo ba mbokk yi mën a dégg woote ba wuy si ci wuy si bu am solo bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi ak ñi nga xam ne ñoom ñu ñuy seetaan. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax, di rafetlu laaj bi bu baax, di santaat bu baax itam, ndax boo wootee ñu wuy si la, loolu dafa neex. Li ñu méthode bi nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo nag mooy rek di woo nit ñi téléphone. Kenn ku ci nekk ñu fexe ba woo la, ba jot la ci sa jëmmi bopp, yëgal la ko ba noppi nag sax ci say nopp di la ko fàttali. Ñi nga xam ne jotuñu leen woon it, ñu jot ñi leen jege, bañ xamal ñu ay renseignement ci ñoom, ñu wax leen ko, ñu jottalil ñu ko ba xam ne jottali nañ ko. Mën nañ ne daara ji moom 99% yëpp yëg nañ bisu ziar bi. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, ba ñu ci bari wuy si nañ tamit, waaw.
Sëñ Fall, day mel ni communication mooy ab liggéey. Ndax day mel ni bu communication bi jàllee, yëf yi jàll. Bu jàllu tamit, day mel ni bu jàllul woon, mbooloo mi duñ wuy seen yi. Ndax ci woote bi, ndax mel na ni gox yi ñu nekk bokkul. Ñii dañoo nekk fii, ñii nekk fii, ñii nekk fii. Ndax am na ay coono yu ngeen ci jànkonte?
Waaw, am nay coono, amuti coono. Ndax boo xamee ne li coono yi mooy da ngay léegi xam nga réseaux sociaux yi dafa bari, daanaka ñu ci bari WhatsApp la ñuy utiliser. Boo yemee rek ci di envoyé nit message, maanaam mën naa nekk njuumte ci yow, ndax am na ñoo xam ne mën nañ koo bañ a lire, message yi bari ci ñoom ba duñ ko lire. Waaye ñun nag méthode bi ñuy jëfandikoo mooy dañuy charger crédit suñ téléphone, di woo membre bi ba jot ko directement, xamal ko li nga xamante ne moom lañ koy xamal. Coono yi yooyu ñu ciy jànkonteel nag, lu ci ëpp mooy xëy na wax ko nit ba noppi te ñëwut. Mu wóor nañ li kii moom mu jot nga ko téléphone direct ba noppi yëgal ko daara wala yëgal ko leneen, mu ne la waa baax na dina ñëw, ba noppi ñëwut ci joxu la ngànt. Te itam bu boobaa beneen bis day ñëwaat, may nga xam ne mënoon nga koo bañ a woo, waaye ala kulli xaalin da nga koy woowaat, ndax yow liñ la sant rek moom mooy woote. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñun ñoo góorgóorlu ne, wala man mi nga xam ne bokk dama ne woon man Sëñ Fallou Ndiaye dafa wéet ci communication, jël naa engagement ngir jàppale ko ci. Ba ma ko jëlee itam ba tey maa ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, di sant Sëñ Fallou Ndiaye nag, ndax moom it wax dëgg Yàlla Baye Galas Ndiaye ku jàmbaare la ci communication bi, ku ñuy teete la jamono ji nekk. Ñun duñ ko fàtte sax, waaye dañu koy fàttali ne Fallou Kane wooteel, wooteel, Cheikhouna Diop wooteel. Waaw, ñuy sant ñëpp rek, alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf Sëñ Fallou, Yàlla na suñ borom yàggal seen taxawaay bu baax, dolli seen i jumtukaay ba lépp gën a yaatu, barkeb Sëñ Tuubaa. Liggéey bi am na solo, man na matale na. Jërëjëf, tubaarkàlla. Kon Sëñ Omar, ñu jàll ci meneen mbokk incha allah. Ok, asalaamaaleykum, ñoo ngi ziaraat bu baax ba tey ci liggéey bi rek, ni ngeen ko gisee ci suba ba léegi. Ñu wax ne ngeen di wéyee di gën a partagé, di gën a j'aime, di gën a commentaire, liggéey bi di gën a yaatu. Day mel ni ñu ngi taxawaat ak beneen jëwriñ, Serigne Cheikh Boy Darou Salaam, di koy nuyu bu baax, di koy ziar. Gis nañ ko suba ba léegi mu nekk ci wàllu ndékki li. Day mel ni naaj na lool, waaye ci suba ba léegi muy baagante diggante Daaru Minaan, kër Sëñ Abdou Baaxe, jumaa ja, ba ci fii ci kër Sëñ Muntaxa. Ba léegi ñi ñëw ñëpp ñuy gis ni ñu ngi leen di waajal ñuy ndékki. Serigne Cheikh, ñu bëgg a xam taxawaay bi, ndax gis nañ ni yéen a ngi daj ay coono, yéen a ngi fexe mbokki taalibe li ñuy bari bari, ñëpp mën a xewlu, ñëpp mën a nekk ci jàmm. Ñu bëgg a xam waajtaay wi ak ni ngeen ci nekkee jamono ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi ziare bokk yëpp, di ziare waa daayira Wakana Haqqan bépp. Fépp fu membre nekk rek ñoo ngi lay ziare bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci jotaay bi. Jërëjëf sëñ Xaadim, ni nga ko waxee moom ci liggéey bi moom daanaka lépp dañ ci ànd ak mbégte.
Maanaam liñ ci def nii, Yàlla xam na ne lépp tawfeex lañ ci àndal. Te it bëgg nañ incha Allahu taala fépp fu membre jógee, donte da ngaa dugg dëkk bi ak foo mën a nekk, ñun ñoo ngi lay bàyyi xel. Te saa boo yegsee incha Allahu taala xéewal yi ko mate sëkk moom am na fi. Moom xam naa ni moom ëpp la ñuy wax, waaye dara manqué wut moom. Fépp fu membre jógee rek incha Allahu taala bu ñëwee moom danañu nemmeeku fu mu mën a ne, danañu ko fa fekk ak xéewalam, danañ ko ko jox. Loolu moom incha Allahu taala ñoo ngi ci taxaw ci suba ba léegi. Te jàpp nañu ñi suñ bokk yi mujj ñëw xam ne bàyyi ko mbengeen ci lañ nekk doon doxal nii ci ñoom. Te it noonu lañ koy defee, te incha Allah noonu lañ ko fas yéene yaatalee ci fépp. Di gën a soññ gaay yi bu baax a baax nag, ñu gën a yaatalaat liggéey bi bu baax a baax, te xam ne liggéey bi moom lu ci waay def lu ne sa bopp nga ko ci defal. Liggéey borom Tuubaa moom lu ci waay mën a def te di ci góorgóorlu rek, na nga xam ne sa bopp nga ko defal. Rawatina nag daara ju mel nii, wax dëgg Yàlla mooy daayira Wakana Haqqan di ak tànneef. Képp ku suñu borom boole ku ne war ngaa xam ne yow ci tànneefi borom Tuubaa yi nga bokk, nga gën a góorgóorluwaat te yeesluwaat bu baax a baax. Ñoo ngi leen di jaajëfal nag yéen it bu baax a baax, ndax ni ñu koy defee kenn ku nekk la la war yaa nga ca, te it leer nañu ne dara sooxewut. Képp koo xamante ne bii loo xamante ne pàcc nga boo xam ne yor nga ko ci daara ñu dénk la ko rek, loola moom yaa ngi koy doxal te gis nañ ne dara sooxewut. Loolu nag lépp nag tawfeexu borom Tuubaa la rek. Ñoo ngi jaajëfal gars yi baax a baax a baax, incha Allah suñu xaay bi ñoo leen jaajëfal bu baax.
Tubarkalla, jërëjëf Serigne Cheikh Boy, moom xam naa duñ ko téye ngir jot gi bëriwut. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di lay ñaanal bu baax suñ borom yokk say teraanga, yokk say xéwal baax, ndax gis nañ taxawaay bi, donte du ngeen bëgg koo tudd, waaye gis nañ lépp. Sëriñ bi it mi tax ngay def umpulewut, waaye Yàlla na dolli say xéwal baax ci barke Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Nga bëri dërëm bëri ngërëm barke Sëriñ Tuubaa, ndax gis nañ taxawaay bi ci dimanche yi fu mbooloo mi dajee ci fànn gi nga féete ci wàllu mburu mi, am ak jàppandal bu baax a baax. Kon ñu ngi lay ñaanal baax suñu borom dolli say xéwal, dolli say teraanga baax, ndax suñu kilifa nga. Ñu bari ñenn ñi seen baay nga, ñenn ñi seen mag nga, ñenn ñi seen ndijaay nga, waaye buñ teewee ci jotaay bi du feeñ ngir sa yitteeg sa pësteef. Ñu ngi koy jàpp bu baax a baax nag te di lay roy ci doxin wi. Ñaan suñu borom dool la kàttanal bu baax, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp. Di ziar baax Sëñ Abdou Baax, gis nañ taxawaay bi ca kër ga ak jàppandal gi ak yaatal gi. Xam naa dinañ yegg si ca barab ba gën a yaatal liggéey bi. Sëñ Cheikh, duñ la téye, ñu ngi lay jaajëfal, ñu wéy ci liggéey bi incha Allah. Tubarkalla. Ok, mbokki taalibe yi ñuy topp ci seen YouTube Wakana Haqqan l'officiel, ñu ngi leen di ziaraat bu baax, di wax ne ziar bi ñu amal tey ji ci Daaru Minam kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ni ngeen koy gisee ci suba ba léegi rek, bànqaas bu nekk ci liggéey bi dinañ taxaw ak benn jëwriñ bu ci nekk. Mel ni ñoo ngi taxaw ak Serigne Souhaïbou Ndiaye, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor finance bi fii ci wàllu Touba, di dajale wàllu koppar gi. Serigne Souhaïbou, ñu ngi lay nuyu di lay ziar. Day mel ni li nga xam ne mbokk taalibe yi doon nañ ko joxe di koy dajale, ñu war koo ziare sëriñ bi. Ngeen nekkoon ci liggéey boobu, naka ngeen waajale liggéey boobu ak ndax li ngeen ci doon séentu am ngeen ci lu kawe seen njort?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di baalu àq ñëpp, di leen baal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, di ñaan Yàlla nangul nu sun siyaar bi ak mbooleem siyaar yi ci nar a topp yëpp rek. Lépp loo xam ne nii murid yi fas nañ ko ci rek, Yàlla nañ ko ci am. Di sant nag mbooleem membre Wakana Haqqan yëpp rek ci gox yëpp, ndax wax dëgg Yàlla am Dakar, Mbour, Louga, Kébémer, Touba, ñëpp ak yeneen régions yi nga xam ne nii yëpp amaguñ fa sées, ñëpp daje nañ. Wax dëgg Yàlla li ëpp ci mbooloo mi ñëpp teew nañ ba noppi it teewal nañ. Waaw, xaalis bi it ni nga xam ne nii it noonu lañ ko daan saytoo ci gox yëpp, biñ ñëwee it saytu nañ ko ba dajale yëpp, fas yéene koo jébbal sëriñ bi incha Allahu taala ci kanam. Waaye nag lépp it wax dëgg Yàlla am yemb na, nañ ko doon séentoo it ci mbooloo mi. Wax dëgg Yàlla am nañ ci sax lu kawe suñ njort, ndax nit ñi ñëw nañ, boole nañ ko joxe bu baax a baax a baax. Te ku nekk xam na ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa lool la. Sa xam-xam du ko fekkee, sa kàttan du ko fekkee, waaye sa doolee poos it waru koo fekkee, ndax yëpp la sëriñ bi soxla. Te bépp bànqaas ci côté yooyu rek dañ cee war di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag wax dëgg Yàlla am kontaan nañ ci ñëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex te yokk seen ak wér, yokk seen kàttan, dimbali ñu ba mbooleem yéene yi ñu am ci mbooloo mi mu gën a jëm ca kanam bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ Souhaïbou, bu mel ne dajale xaalis xaw naa jafe lool ak fii jamono toll, waaye ñu gis ngeen def ci yitte, def ci pëseef, dërëm bu dugg, dërëm bu génn, yéen a ngi bind, maam lépp di leer, lépp di tegu ci yoon. Ba ci wàllu addiya it xam naa bu fekkee am na soññe boo ciy def ngir buñ jógee ci ziar bi mbokki teel bi nuñ ci war a taxawaat ba bu ñuy dikkaat fii ñu diri ay wëlis def ci koppar gu bari andil ko sëriñ bi.
Waaw, loolu moom Sëñ Xaadim, ñun dañuy sant bu baax, lépp ni ko Sëñ Muntaxa di waxee rek, lépp sëriñ bi la. Ndax it ay nit buñ dajaloo ci gox yu fasanti ko, ku ne xam na ne bokk na ci li yàq àddina muy jigéen ak xaalis. Kon nag képp ku mas a yàqule it ñaar yooyu bokk na ci li la yàqal. Kon jamono ji su fekkee ne wóolu nañ la, doylu la, nga xam ne fi mu ne buñ joxe war ñoom sax saytuñu foo koy dugal, mbind meeg yooyu yëpp duñ ko lijjanti.
Waaye nag fi jamono toll moo laaj loolu. Faaw nga bind, faaw nga xam ñaata la, noté ko ngir leeralaat ko nit ñi. Ndax it dañuy war a faral di wax ne duñ la may lépp nga jël lépp. Kon nit ñi buñ la doyloo ba am luñ la dénk, yow it da nga caa war a wane istixaama, wane ci ak njub, wane ci pësteef ba ñoom danañ la doyloo lool. Ndax xaalis dafa doon loo xam ne nii lu garaaw la. Kon nag su la ko mbooloo mu fasantikoo di dénk, war na nga koy teg ci yoon. Te loolu mooy doxalin wi war a am ci daayira, ndax li ñuy liggéeyal sëriñ bi la, te lépp ci lislaam la, te lislaam mooy istixaama. Kon lépp ak njuba ci war a jiitu, sell la ci war a jiitu, waaye nag ak ragal Yàlla it da cee war a am. Su ci amee rek bu boobaa lépp day yemb. Bu dee soññee ci wàllum addiya it dañuy sant ba xanaa dañuy wax ne rek aw fas lu mu daw daw du tee yer dal ko. Foofu lañ ciy soññee ngir maanaam doxin wi macha Allah, waaye nag dañuy ñaan ñëpp yokkaat ko ci xam-xam yi, yokkaat ko ci kàttan yi, yokkaat ko ci doole poos yi, yokkaat ko ci teewaay yi ci gox yi. Ndax it daayira yi ñuy def ci gox yi lu am solo la. Kenn ku nekk ci ñun di fexe di ca teew, du siyaar bi rek mooy liggéey bi. Buñ jógee ci siyaar bi, ku nekk gox ba nga nekk Yàlla nattoo la fa nga fay liggéey la sëriñ bi te jaare ko ci daayira Wakana Haqqan, na nga am fulla ci daayira ya di ca teew. Addiya yi it ñu ciy góorgóorlu bu baax a baax, ndax ku ne xam ne ne daara ji amee na yu baree baree bari ci kanamam yoo xam ne nii war nañ cee taxaw ci ay projet yoo xam ne nas nañ ko ba noppi. Te loolee lépp dafa bokk ci taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Kon buñ bëggee dimbalante, li gën a tax liggéey bi jàpp ne sëriñ bi kontaan ci ñun mooy kenn ku nekk ci ñun góorgóorlu ba sa jikko baax, waaye it ñu góorgóorlu ba yi nga xam ne nii day war ci suñ diggante ci jëflante yi àddina ñu taxaw ci ba mu mat sëkk. Loolu it wax dëgg Yàlla moo tax projet yi daara jame dafay jéggi dayoo. Kon nag nañ gën a takkaan ndigg yi, fexe di matal sas yi, fexe di matal teewaay yi, fexe di góorgóorlu ba yeneen yi ñuy laaj ngir projet daara ji kenn ku ci nekk def ci sa kem kàttan. Incha Allahu taala ñoo ngi jégg lu baax.
Jërëjëf Sëriñ Souhaïbou Ndiaye, Pastef amoon Pastef, ñoo ngi lay jaajëfal baax ci liggéey bi ak taxawaay bi bu am solo bi ak yitte ji ngeen xam ne def ngeen ko ci ba mu yegg si fii. Yàlla na Sëriñ Tuubaa dool leen a kattanal, dool leen a dëgëral, dool leen defal ay ndami ndam barkeb Sëriñ Tuubaa. Ndax ay jëmm ngeen yoo xam ne daara ji da leen sagoo, daara ji da leen tiitaroo, ndax xamu leen naaj na, xamu leen guddi na, xamu leen tàng na, xamu leen sedd na. Yittee daara ji saa bu ngeen ko gisee rek daw jëm ci. Kon ñu ngi leen ñaanal suñu borom dolli seen i xéwal te dolli leen a sàmm bu baax. Jërëjëf. Kon bu ko def seen Omar ñu wéer ci wéy ci beneen murit incha Allah. Ak sa mbokk taalibe yi, ñoo ngi ziyaaraat bu baax, di yeesalaat bu baax. Day mel ni ngeen ko gisee ci suba ba léegi rek ci liggéey bi, ba tey ñu ngi taxaw ak suñu jëwriñ, suñu kilifa Serigne Abdou Khadir Jigal, di jëwriñ ji xam ne moom moo féete ci diwaanu Touba. Serigne Abdou Khadir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay ziar, bàyyi la nga nuyoo ko mbokk yi lay seetaan. Ginnaaw nuyoo beeg ziar bi it, suñu laaj rek jëm ci tey ji yéen dalal gan ñi ci mbokk yi nga xam ne ñooy sax njaboot nekk fi Touba, waaye mbokk yi bawoo ci gox yi fasanti ko wuy si leen, naka ngeen waajalee ziar bi ak mbooloo mi nga xam ne ñëw nañu ak doole, dalal gi ngeen leen dalal te lépp di jàppante di dox bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziara bu baax sëñ Xaadim, yéen màggal di am mbégte lool ci daje bi ñu daje tey, di daje ci kër xalifa général kulu murit ci Sëriñ Muntaxa, ngir jébbal ko àddee ji nga xam ne nii daara ji doon nañ ko dajale. Ci ki noonu nag ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci fas yéene dalal mboolem daara yi nga xam ni ñi ngi ci gox yi. Ñun ñoo ñu weete ñu féete fii Touba, kon ñun ñoo war a dalal gan yi. Ñu ngi am mbégte bu baax nag ci mbooloo mi nit ñu wuysee, jugee ci gox yëpp rek, ñu ci mel ne jugee Ndakaaru ak jugee Mbengeen ak Louga ak waa Mbour ak fépp ci Sénégal rek. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Waaw, ñu fas yéene leen a dalal nag ci dalalin wu am solo, ngir ne lii ñu bokk muy daara ji. Ñu am mbégte bu baax a baax a baax ci ziyaare ji sëriñ Muntaxa, ndax comme niñ koy waxee rek, addiyee moom de buñ koy ku koy dajale, buñ ko dee dajale ngir jox ko sëriñ bi la. Kon buñ dajalee ba mat am at, war nañoo mën a daje fii ci kër sëriñ Muntaxa ñëw jox ko ko. Kon nag am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci dajale mooy daje ànd ak mbooloo mi yëpp, ñu fas yéene gis sëriñ bi, jébbal ko liggéey bi ñu dajale woon. Bu ko paree ñu delluwaat ci yitte ya.
Waaw sëñ Abdou Khadre, jërëjëf. Comme waajtaay wi mbokk yi wuy si nañ, ngeen am ci taxawaay bu am solo. Ginnaaw ziar bi dañ fiy jóg dalaat beneen liggéey bu bees. Ñu bëgg rek ay kàddu soññe yoo xam ne day jëm ci mbokki taalibe yi nga xam ne buñ jógee ci ziar bi moom lañ war a doxewaat ngir bala ñu fay dellusiwaat liggéey bi gën a faw ko gën a yokkuwaat bu baax a baax.
Waaw, loolu li ñu naan murit moom du tekki laxasaay mukk. Waaw, buñ dajalee fii it ba ñëw jox ko sëriñ bi dañuy laxasaayuwaat.
Dañuy laxasaayuwaat dem liggéeyiwaat. Te liggéey bi yemul ci joxe àddiya ji rek. Ndax am na yeneen liggéey yoo xam ne nii, ndax tey ku xool rek xam ne ci suba jumaa ja lañ njëkke bale jumaay Tuubaa ji nga xam ni dañoo am liggéey buñ seq ak waa Muxaddamatul Xidma ci dimanche bu jot. Dimanche bu jot ñu dem foofa seet seetal ko. Tey ji avant ñuy ñëw ci kër sëñ bi foofu lañ njëkkee. Ndax chaque dimanche lañ koy def. Ndax ak yi amaana yeneen liggéey lu ci mel ne màggal gi, màggalu Tuuba ak yeneen màggal yi am lu mel ne Kazu Rajab. Waaw, kon buñ jugee fii it dañuy continuer waat rek, duñ tekki suñ laxasaay mukk. Kon ñuy gën di soññ mbooloo mi rek ci ñu gën a farlu. Waaw, te gën a jàpp sëriñ bi rek, gën a sax ci liggéey sëñ bi. Waaw, ngir ne am murit moom dafa bokk ci joxe addiya ak liggéey ak xidma. Waaw, ndax comme ni ko sëñ bi waxee rek, Tuuba li abdin muridin sadiqin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw adiyat. Waaw, ci bëgg ak joxe addiya, waaw, ak liggéey. Kon nag ñun duñ tekk suñ laxasaay mukk. Ñuy soññ mbooloo mi rek ñu gën a farluwaat ci gën a jàpp sëriñ bi, ndax liggéey jamono bi moom fi loo fi def lu dul liggéey Sëñ Tuubaa rek defoo lenn. Kon ñu ngi gën a soññaan mbooloo mi baax a baax.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm te ñaanal baax suñu borom yàggal sa taxawaay ci kanamu njaboot gi ba li ngeen yéene ci liggéey bi suñu borom defal leen kàttan ba defal leen ko nu mu leen soobee te woyofal yéen bi bu baax ci seen kaw. Ndax xam nañ ne jëwrin yombut, ngeen jiite ñoo xam ne xam nañ, ñoo xam ne xamuñ, ñoo xam ne mën nañ, ñoo xam ne mënuñu, waaye seen muñ seenu nangu tax na ñëpp ngeen àndeek ñoom ci seen jikko ba ku nekk dina fi ñëw ba ñibbi te lépp di dox, lépp di jag. Kon yàlla na suñu borom dool leen kàttanal baax. Ñu ngi leen di jaajëfal. Kon Seydina Omar, bu ko defee ñu wéy ci yeneen murit incha allah.